Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu suñuy jaamu, waaye jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni nga xam ne noonu la ñuy ànd ak ñun jotaay bi ci seeni ziyaar ak seeni ñaan ak seeni ndokkeel, def ko muy jotaay yu wéttal. Di nuyu mbokki groupe Almisbaax yi, groupe Almisbaax 1 ak 2 yëpp, nga xam ne buñ noppee ci waxtaan wi, bu suñu loxo féexee léeg-léeg ñi bëgg a dégluwaat waxtaan wi dañuy dem foofu, ndax audio bi dana fay dugg. Ñoo ngi nuyu ña fa nekk ñëpp. Docteur Souleymane Touré, ñoo ngi teg nuyoo bi ci sa loxo, nga nuyul ñu mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci groupe bi. Defe naa noonu la ko mbokk yi di defee ci groupe WhatsApp yi, boo duggee ne maa ngi nuyu ki ci bunt bi, daal di nuyu ka fa mag, daal di mu nuyul ñu ñëpp. Loolu day xewoon na ci groupe famille yi, xaw ma nag ba léegi am déet. Léeg-léeg nit ne damaa def audio diw dégluwu ko, léeg-léeg kii ne daa ba muy lim tudd ma. Hee, te saytaane moom fépp lay nekk ba ca groupe ya. Saytaane tàyyeelut, moom tàyyeelut, moom li muy def da koo ñoro ñoro ñor ba nga xam ne fa nga yaakaaru ne fa la jëm rek fa la jëm. Maanaam lépp luy détail rek seytaane mën na caa dugg ba yàq ca la muy yàq, ndax mi ngi ci détail yi. Yal nañu dimbali ba bañ ñoo yàqal yi nga xam ne moom lañ séq, ndax loolu mooy liggéeyam, loolu mooy liggéeyam te du ci découragé. Mu mel ne ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu li ñuy wax tawakkul, te mooy wàkkiilu ci yàlla. Wàkkiilu ci yàlla noonu lañ koy waxee. Wàkkiilu mooy bàyyee sa bopp yàlla, maanaam wékku ci yàlla. Léeg-léeg nit ne wàkkiilu, waaye dafa am yu baree bari yoo xamante ne àndut ak wàkkiilu, waaye am yu baree bari yoo xam ne it dàqonte wut ak ni nit ki dafa wàkkiilu ci yàlla. Jamono jii may waxee, boo yaakaaree ne boo xëyee Ci waxtu wi kër-kër yi jëm ci sa barabu liggéeyukaay, bàyyewoo sa bopp yàlla, kooku déggut li nga xam ne mooy tawakkul dëgg-dëgg. Waaye ki dégg wàkkilu ci yàlla nag mooy ki nangoo xëy, ki nga xam ne waxtu wi daa amum xëy, ñoom Ibrahima Thiam. Waaye nag mu yëg ne lim man moom moo koy defal boppam, lim man moo koy defal boppam, mu xëy. Léegi nag jàpp ne mbir yépp nag ci xëy mi rek la aju, wala ci nit rek la aju ku muy dajal ci xëy ma, loola des na moom. Maanaam da ngay jàpp ne li nga war a def moom ngay def, li nga ciy amee nga sant ci yàlla, li nga ciy ñàkkit nga sant ko ci, te xam ne xëy na daa jotagut. Bu ko defee jàmm ne ñooy nga noppalu. Loolu mooy li nga xamante ne mooy wàkkilu ci yàlla dëgg-dëgg. Moo tax keroog xare Badar jombut ci aaya yi wax ci tawakkul danañ ci ñëw. Xam nga ne mos malaayika yi ñoo ñëw dimbali ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi, waaye malaaka yi ba ñu ñëw di leen dimbali si fekkul saxaaba yi tëdd Madina. As saxaabatul kiram dañoo génn ànd ak ku baax ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca xare ba. Bañ demee it tooguñu ca ker ga xaar malaaka yi, waaye dañoo rocci seeni jaasi ak seeni xeej ak lim ba la muy néew néew ñu sabab lu tàmbulee xeex. Borom bi subxanahu wa taala fekk leen fa nag, fa nga xam ne mënuñ fa woon a àgg, mu àgg fa ak ndimbalam, mu àgg fa ak ndimbalam. Moo tax léeg-léeg nit di wër yàlla, nit di wër yàlla te du ko gis. Léeg-léeg nit di ko xaar te yaakaar ne du ñëw, te yaakaar ne du ñëw, te fekk nag li ngay wut mi nga téye ba noppi, waaye yaa ngi xaar mu ñëw, yaa ngi xaar mu ñëw. Mën naa am kàttan gi nga am, yeewu gi nga xëy yeewu, xel mi nga am, wér gi nga am ba mën a dox liggéeyi, lii la la yàlla defal. Loolu mooy yàlla ci yow. Loolu mooy yàlla ci yow. Nga xam ne ci wàllu irfaan ak yee ca aju buñ ko doon firi day dem ba mujj yàgg dañuy jàpp ne ko yow ci sa bopp yaa yàlla ci waxin, maanaam yàllaa ngi ci sa fépp. Waaye nag ànd ak loolu yëpp nga toog naan maa ngi koy xaar, xam nga lii du sotti. Ànd ak loolu yëpp nit ki toog nag naan maa ngi koy xaar. Léeg-léeg nit ne bàyyi naa sama bopp ak yàlla moo tax du ma def nangam, te fekk bu fekkee lu lay lor la bi muy ñëw, xel mi nga am ba xam ne lii day lore, wér gi nga am ba man ne ñokket, yëg gi nga ko yëg ba yëg ne mi ngi ñëw, booba la yàlla ñëw ci yow. Booba la yàlla ñëw ci yow. Nga xam ne bu namoon safaan ba yooyu da dut am, maanaam da nga ko dut yëg, day jékki-jékki ne rës ci sa kaw. Ndax am na koo xam ne la dal ca kawam ba lor ko, ñàkk koo yëg moo tax mu dal ci kawam. Waaye bu ko yëgoon day déplacé wu. Wala léeg-léeg nit yëg ko ñëw ne la àndul, nga ne anduwuma waaye damay toog xaar yàlla, ñàkk a xam yàlla tax. Waaye yàlla ñëw na nag, ñëw na, yaa ko yëgut. Moo tax nit a ngi ñaan lu mu amut, nit a ngi ñaan lu mu am ba noppi. Waaw, nit a ngi ñaan loo xam ne sàllaaw yàlla may na ko ba noppi, ba noppi mi ngi ci poosam ba noppi mu di ko ñaan, toppaat ci ginnaaw nit di ko wut, te fekk yéen ñaar ñëpp yàlla jox na leen ko ba noppi, waaye yow yëgoo ko, yëgoo ko. Moo tax ñàkk gee yëg am solo, kii ñàkk solo lool, yëg gi baax lool, yëg gi mooy tax nga di ko mën a sant, yëg gi mooy tax nga mën a bég. Waaw, ñu bari yëguñ ne li yàlla warloog ñoom lépp def na ko ba noppi. Ñoom nag ñoo ci des, ñoom nag ñoo ci des. Yàlla nañu ci yàlla musal, yàlla nañu ci yàlla musal. Moo tax xëyal ca la nga bëgg nekk ca, bu dee xam-xam nekk ca, bu dee am-am nekk ca, bu dee xam-xam nekk ca, bu dee am-am nekk ca. Waaw kay. Moo tax ci baat boobu nga xamante ne mooy baatu wàkkilu ci yàlla, te ñun dañuy wax ci ay baat, waaye firi ko ak jëfe ko xaw nañoo jafe, xaw nañoo jafe. Xam nga ñun suñ mbir mu jara seetaat la. Waxoon naa la ne léeg-léeg nga dégg ñu naan jullit yi dañoo war a def nangam, jullit yi dañoo war a def nangam. Waxuma man liñ jàkkaar lool war koo def, waaye li ñu war a def ci suñ bopp rek, foofu rek ay laaj yu baree bari dafay juddoo. Ndax mën naa am fukk yoo jël juróom ña, juróomi waxtu yépp ñu julli ko ci waxtu wi, mën na leen a jafe. Juróom ñoo jël ñett ña dem jullee ko ca mbooloo, boo moytuwul mënuñ ko. Nga xam ne yow yitte jooju rek maanaam pareegoo ci. Ab jullit nga, waaye ba nëga ni fi mu ne mën a goo yeewu fajar, julli ñaari rakkay fajar, toog ba julli suba jot nga julli suba. Waaw kay, nga xam ne Maanaam loolu rek pareegoo pour xeex ak sa bakkan ngir def ko. Sa bakkan rek moo la dominer ba nga juddoo ba léegi, ba am at yi nga am, mënagoo régler problème boobu, mënoo koo régler ci sa bopp. Yow kuy xaar nga régler diine ji dara ci penc mi, ndax danga ko régler? Waaw, doo ko régler. Léeg-léeg war ngaa mën a laaj ay laaj yoo xam ne ndax su ma fekkee woon jamono ji ñuy samp diine ji, man danaa bokk ci ñu koy samp. Yow boo moytuwut dangaa fekk lu samp ba noppi nga toog ci ker gi rek am ci aw tur. Waaye nag ndax pare nga yow pour def dara yow? Day mel ne mat naa laaj, ndax ñun da ngay judd rek bokk ci, waaye ba nëga ni yëgagoo loo def, ndax sa bopp rek pareegoo ci. Te nit nag daa war def yitte pare ci boppam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom subxanahu wa taala ne woon ko defarul, moo indi yaa ayyuhal mudaththir, moo indi yaa ayyuhal muzammil, yooyu yëpp woo ko, waaye defarul, defarul, defare jël. Waaw, ku bëgg a defare ji faaw nga defaru ba noppi. Yaa fuus, yàlla bëggut ku ko def, yàlla bëggut ko yaa fuus. Moo tax du ànd mukk akub yaafuus, du ànd mukk akub yaafuus. Moo tax bala ngaa yaakaara def dara ci bitti, góorgóorlul ba defar sa bopp ba noppi. Waaw, am na loo xamante ne ay farata la yu nekk ci sa kanam, waaye bu la ci kenn man, bu la ci kenn man. Bu dee weeru koor, gannaaw day jaamu yàlla ak maas nga xam ne ñëpp a koy def, mën naa boo ko deful mu ràññeeku, da nga xëy suba ba ngoon jot doo lekk. Waaye ci wet gi moom léeg-léeg julli jot nga teg téléphone bi, nga teg téléphone bi, wala sax donte sax ab film nga doon seetaan rek, nga pause ko jóg julli ji rek, ba léegi seytaane bàyyeegu la, bàyyeegu la. Yal na yàlla yombalal ñu, yal na yàlla yombalal ñu. Te it ñu jàpp ne garaawut léeg-léeg moo ñuy bàyyi ci yenn yi. Waaye réew mi moom ñu bëggu mbaaxang fi ñoo xam ne lu ñu xam ne mooy dëgg, buñ xëyee xëy ca, buñ xëyee xëy ca. Yàlla ñu ci yàlla boole. Moo tax baat boobu nga xam ne mooy atawakkul, ñëwoon naa ci aaya yoo xamante ne day wane ne borom bi da koo digle. Waaye amaan na beneen boo xam ne moom la ñuy wax nixmal wakiilu, mooy borom bi subxanahu wa taala ci boppam mooy ki nga xam ne moo baax te moo mat wéeruwaay, moo mat wéeruwaay. Am na jenn aaya ju ñëw ca suratu Ali Imran, borom bi subxanahu wa taala ngi cay nettali, ñenn ñi ne nañ lenn la ca xare Uhud la xewe woon. Yastabsiruuna bi nicmatin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiihu ajral muminin. Baat boobu ku ko gëm rek dootoo noppalu. Yàlla du sànk mukk fayug ñi ko gëm. Waaw, yàlla du sànk fayug ñi ko gëm. Ñi ko gëm te muy dëgg, li ñuy jëf lépp dana leen ko fay. Yàlla xam na ko. Moo tax boo ko gëmee te muy dëgg, bu mbir yi melee ne lu doxut ci àdduna it, yow jëfal te yàlla tax, yàlla dina la fay, yàlla dina la fay. Léeg-léeg doo ci bëggati fayuk àdduna, doo ci bëgg ngërëm, doo ci bëgg ku la sant, doo ci bëgg ku la wone. Da ngay ñaan yàlla sax mu fàtte loola ko bi nga ko jëfee. Da ngay ñaan yàlla mu fàtte loola ko bi nga ko jëfee. Loolu am na, loolu am na. Ñun rek léeg-léeg nit ñi nga xamante ne dañuy sàkku ndimbal, wala koo xamante ne nii dafa am jamono ji nga xam ne léeg-léeg ñu am ko soxla teen wala dara, léeg-léeg nit jox la ne la defaral ko ñooña. Waaye yàlla xam na ne yaa cay toppaat di ko informer, waaye moom ba mu ko joxee rek day góorgóorlu. Te ku ne xam na ne doomu aadama fu mu dugal alalam am xelam ne fa. Waaw, doomu aadama ñi ëpp ci ñoom fu ñu dugal seen alal, boo ko xamee boo ko xamut, seenum xel jógu fa, seenum xel jógu fa. Waaye nag dana xeex ak bakkanam ngir bëgg tiyaabaak jéem laa doyloo ba fàtte ko kemtalaayal kàttanam. Yàlla nee na man fàttewuma ko. Wa anna allaha laa yudiixu ajral muminin. Danaa leen fay, danaa leen fay. Te yooyu li ci yéeme dafa doy waar. Gis nga jamono ja nga xamante ne sax dañ naan diw dañ koy jox ci turu, maanaam ci turu lislaam, te defu ko ca. Yow moom boo xasee ba joxe, boo ko ca defee bu ko ca defut, am nga tiyaaba ju tol noonu. Waaw, yàlla nañu yàlla musal lekk ci turu diine. Waaw, lekk ci turu diine loo xamante ne nii dangaa maanaam détournement yëpp a bon, yëpp a bon, waaye détournement ci turu diine gën a bon lépp. Ñooñu sawara la ñuy lekk. Yàlla nañu yàlla musal ca lekk sawara. Wa anna allaha la yudiixu ajral muminin. Borom bi nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo wuyu yàlla akub yonentam. Dañuy wuyu ji yàlla, wuyu ab yonentam. Gannaaw ba nga xamante ne kat am nañ ay gaañu gaañu, gannaaw ba nga xamante ne am na lu leen dab. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo rafetal.
Ñooñ ñooy ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi subxanahu wa taala. Yàlla nee na danaa leen fay fay gu rëy. Daal di mel ne nag ku joxe misaal ne alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa xad jamacuu lakum faxshawhum fasaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nihmal wakiilu. Waaw, xasbuna allahu wa nihmal wakiilu mooy gaa yi nga xam ne wax nañ leen ne leen nit ñi dajaloo nañ fas yéene dal ci seen kaw. Waaw, nit ñi dajaloo nañ fas yéene dal ci seen kaw. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg nit ñëw ne la jógal ci sa bopp. Fi mu ne léeg-léeg nit ñëw ne la ah waaye yow loo joteeg diw, nga ne man diw de defuma ko dara, nga ne ah jógal ci sa bopp de, ndax moom kat nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg mu am. Léeg-léeg nga dem ci barabu liggéeyukaay yi fekk ko fa, léeg-léeg nga doon kilifa ñu ñëw wax la ko, léeg-léeg ci biir mbokk gi ñu wax la ko ne la jógal ci sa bopp, ndax kat boo jógut ci sa bopp diw mi nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg it nit jàkkaarloog nit ci boppam ne ko bettuma la, bettuma la, loo gis mana ma ne ay waaye ndaw. Léeg-léeg nit tëkkoo noonu nit, bettuma la, di nga xam ne waaw. Léeg-léeg mu tudd juddu, léeg-léeg mu tudd sant, léeg-léeg mu tudd kattan. Waaw, di xajuma ci yow, ma ne ko bu ci yàlla àndee rek, bu ci yàlla àndee rek, waaye bu ci àndut moom mënoo ci moom dara. Te yàlla nag ñëpp la fi nekkal. Moo tax wallaay xuloo jël yàlla, yàlla ñëpp a ko bokk, yàlla ñëpp a ko bokk. Léeg-léeg ma seetaan ci débat politique yi nit jëlub aaya moomale ko boppam, moomale ko boppam akuk làngam, waaw, di ko dóor ci kaw ñi ci des. Ma ne yàlla na fekk rek mu war a demee noonu, nga xamante ne boo firee ba noppi danañ xam ne parparloo taxut, waaye bu parparloo taxee moom alxuraan parparloo wut, alxuraan parparloo wut. Dëgg la nag, mbubb la moo xam ne waxut ak ñëwoon démb dong, ñu nit day wax ak ñun, ñu nit day wax ak ñun. Léeg-léeg nga dugal ko ci barab mu yem ci képp. Léeg-léeg sax ñiy jàngale nii ngay jàngalee ko firi ba mu yàgg nga wax aaya joo xam da nga yaakaar ne yow lay waxal, yàlla xam na ko, da ngay mu yàgg da ngay tiit, da ngay tiit. Léeg-léeg may misaal ba mu yàgg ma ne yàlla na meer faal fay rajo ba, ndax bu ko fayut dana yaakaar ne waa kër ga laay wax wala sama bopp laay wax, sama bopp laay wax. Waaye nag loolu mooy alxuraan, yàlla waxut ak picc yi, nit ñi lay waxal. Moo tax yow miy wax war nga ciy gis sa bopp di defaru, ki ngay waxal tam bëgg a defaru it war na ciy dégg boppam ak di ko gis di defaru. Waaw, war na ciy dégg boppam ak di ko gis di defaru. Moo tax keroog xare Uhud dañoo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi bi nga xamante ne nii ñañ doon xaral di waa Makka di yéefar yi, rey nañ ci ñoom lu bari, wax nañ ne mat na 70, gaañ ci ñoom ñu bari. Mu mel ne xare ba daa jeex, ñoom ñuy ñibbi, jullit ña di ñibbi. Nettalikat yi ñuy wax li tax aaya sàngam wàcc, nee nañ Abu Sufyaan moo am kom dajeel. Abu Sufyaan nga bokkoon ca waa Makka ña doon xeex ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, booba tubagut. Ne ko boo dabee Muhammad wax ko ne ko waa Makka takkatoo nañ, fas yéene leen a dab ñëw jekkali leen benn yoon. Waaw, fas yéene nañ leen dab ñëw rek songu leen, faagaagal leen benn yoon mu jeex. Waajan ñëw wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jullit ñi, ndeysaan. Waaye nee na loola da leen yokk ak ngëm, maanaam au lieu que ñu ne ay waay ñun fuñ jëm, ñun tee ñoo daw, ñoom kat liñ ñu jam tey wala ñu tiit wala dara, déedéet. Waaye nag ñoom tiitloo leen lañ ca bëggoon, waaye mu yokku leen ak ngëm, mu yokku leen ak dëgër ci yàlla, daal di wax ne xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Wa qaalu mooy ñu wax ne xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Waaw, doyloo nañ suñu boroom, moom mi nga xam ne ku baax la, moom mi nga xam ne mat na sëkk ab wéeruwaay, moom mi nga xam ne mat na sëkk ab wéeruwaay. Moo tax ñu ne aaya ji day wax ci waxin wi nga koy dégg muy jublu mbooloo ba noppi di tekki kenn nit. Moo tax ñu ne alladina qaala lahumu nnaasu, annaasu googu Abu Sufyaan rek lañ ci jublu. Inna annaasa xad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nihmal wakiilu. Waaye la nga cay dégge mooy tëkku nañ leen, wane ne ñi ngi ñëw dal ci seen kaw, waaye lañ jëfandikoo mooy xasbunallahu wa nihmal wakiil. Léeg-léeg sax ci dog yi xasbunallahu wa nihmal wakiil yi ñu jëfandikoo, ndax ci wàllu tudd yàlla ak werd ak yi nga xamante léeg-léeg nit ne la baaxe ma dara, baaxe ma dara. Léeg-léeg nit wax ko ci audio nag, moom day toog rek, ah waaye audio ne oustaz baaxe ba foofu dara, ay waaye ndaw, waaw baaxe ma dara.
Bu ko defee ñëpp ku ko mën a baaxee dara baaxee la dara, ndax wàññiwul dara. Mag ñi dañ daan bëgg nga jëfe ko rek, dañ daan bëgg liñ lay jox muy tudd yàlla wala muy lu mën a doon ca xeet yooyee dagana jëfandikoo, buñ koy jox nit bëgg mu jëfe ko, moo tax daanuñ ko ko yombalal, ndax nit ñaare lu ko yomb mu sàggane ko. Am na koo xam ne li ñu fi waxagun ci ay ñaan fii, ñaan gu ñu wax rek buñ daaneelee nee na envoyé ma ko, waaye envoyé ma ko ci saasi rek xool gis audio bi ak si sa téléphone nga déglu ñaari yoon, da ngay yaakaar ni lii daa yomb, da ngay yaakaar ni lii am ko daa yomb, jot ci daa yomb, ba muy tudd doo ko mokkal. Boo toogaatee 5 fan déggaat geneen ñaan ca Oustaz Mor Thiam, nga ne ko Oustaz Mor envoyé ma ko, mu envoyé la ko nga déglu ñaari yoon denc, nga xam ne li nga dajaleegun yow yàlla xam na ne boo ci jëloon benn di ko jëfee sa problème réglé na bu yàgg. Boo ci jëloon benn di ko jëfee yi ci def sa yoon bañ cee nekk, sa problème réglé na bu yàgg. Waaye nag doo ko def, doo ko def ndax doomu aadama ak lu ko yomb, doomu aadama ak lu ko yomb. Moo tax nit masaana ñëw ci mag soxla dara ci moom ci yu mel noonu, mu téyel lu yàgg, wala mu jaabante loola lu yàgg, wala mu laaj la lu ko jar, wala mu laaj la lu ko jar. Fi mu ne ñun ñi nga xam ne rek da ngay jàngal aw nit, bu fekkonte ne da ngay dem di jàngale wala nga ubbi daara ne ñëw leen jàng, kenn du fay dara, mu yomb, dongo yu néew ngay am. Ku kum neex bu ñëwee tey day toog ba mu neex ko mu door a ñëwaat. Waaw, léeg-léeg du am benn pression ci li muy def. Waaye bu fekkente ne da nga ne joxe leen nangam, ki koy dégg day jàpp ne yow da ngay commerce. Waaye ci wàllu aw tëralin, nit kim jaral ba muy fay loola da koy jaral ba mu bàyyi dara, ndax danaan dama fay def sama alal, kon damay bàyyi dara ngir dem, da koy jaral bàyyi dara. Waaye bu fekkee day dem noonu rek te moom daanaka affaire bi dikku ko dara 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 dara, maanaam du ca nangoo sonn yenn coono yi ba mu koy jural dara, du ca nangoo yenn sonn yenn coono yi, yenn coono yi ba mu koy jural dara. Waaw, loolu noonu la demee. Waaw, bu ko defee góorgóorlu googu baax na lool. Ñoom nag biñ leen tëkkoo noonu mu yokku leen ak ngëm, faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nihmal wakiilu, xasbuna allahu wa nihmal wakiilu. Ma ne ci wàllu baat boobu nga xamante ne des na ko jëfandikoo léeg-léeg suba ak ngoon, buñ koy rabbu ci aaya ji muy àndal, aaya ji la: alladina qaala lahumu nnaasu inna annaasa xad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu, daal di def xasbuna allahu wa nihmal wakiilu lim bi. Waaw, benn lim bu daanoo nga àggale aaya ja ca topp, nga jël aaya ja ca topp, fanqalabu bi nihmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Baat booboot ñi taxaw ca lañ cay taxaw, lam yamsashum suu, lam yamsashum suu wattaba'u ridwanallah wallahu sul fadlil azim. Ndax lam yamsashum suu mooy dara luy lore dalu leen, dara luy lore dalu leen. Xam nga ki nga xamante ne dañ koo tëkku mu ne asbunallahu wa nihmal wakil, yow mi nga xam ne yaa ngi am looy ragal wala nga am looy tiit wala nga yaakaar tëkku wala yu metti yu mel noonu, nga ne xasbunallahu wa nihmal wakil, delloo nga sa bopp fa yonent bi ak saxaaba yi dugaloon seen bopp. Waaye muy dëgg ci yow, muy dëgg ci yow, xasbunallahu wa nihmal wakil. Waaye lu ne tell nga ne diwa, boo fa kastaloo ne dañ maa liggéey, boo fa kastaloo ne dañ maa liggéey, yow ba nëga ni jàpp nga ne soow, mbuusum soow mi boo ko fanaanoowut ak juróom-ñaari bekk suukar xëy saraxe ko, musiba mën na laa dal ci bis bi, musiba mën na laa dal ci bis bi. Yow daanaka soxlawut ñu lay def dara, ndax yow taqaliko nga ak sa sago ba noppi. Borom bi nee na moom moom li ci asamaan, moom moom li ci suuf, na la doy sëkk wéeruwaay. Wa kafa billahi wakila. Gannaaw ba mu jiitalee walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi. Waaw, sa borom subhaanahu wa taala di suñ borom, moom moom li ci asamaan yi, nee na moom moom li ci suuf si, kon na la doy wéeruwaay. Amul luy jóge ci asamaan lor la, amul luy bàyyi koo ci suuf si lor la, bu fekkee borom bi dox na sa digganteeg loola. Wa kafa billahi wakila. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran di nettaliwaat jeneen aaye joo xamante ne ma ngi ci suratul Isra: inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun wa kafa bi rabbika wakila. Seytaane la yàlla dàq ne ko génnal sama kër. Mu ne ko nag sa jaam ñi danaa ci fàbbi ñu bari, danaa ci réeral ñu bari, danaa ci sànk ñu bari. Waaw, mu ne ko sama jaam ñi Am na ci ñoo xam ne doo man ci ñoom dara. Yàlla nañ ci bokk. Ñi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala dana dox seen diggante seytaane. Moo tax seytaane ku koy làqutu da ngay dem ci yàlla. Ku làqutu ci borom bi subxanahu wa taala mu musal la. Yàlla nañu boole musal, yàlla nañu boole làq. Yàlla nañu yàlla sàmm, aar ñu, may ñu ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Bu ko defee ñu wéyal suñu tomb waxtaan wi nga xam ne ci la ñu nekk. Jaajëfal leen bu baax a baax, bég ci ni nga xam ne noonu ngeen di toppee jotaay bi, bég ci ñaan yi, bég ci taxawu yi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne mooy àggale mbir, yàlla na leen àggaleel seeni procès, seeni bëgg-bëgg, li ngeen di yootu te ñu koy yootu, ndax doomu aadama juy dund am looy yootu. Yàlla nañu ko borom bi yombalal ba ñu jot ci. Bu ngeen ci jotee yàlla na ko yàlla barkeel. Ñiy wut ak wér yàlla na yàlla defal leen ko. Yàlla nañu defal wér gu ànd ak kàttan ak tal ak fekke. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall. Moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.